الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yi nga xam ne yéen am Yàlla baaxee ñu sax laay wax, ndax ku nekk bëgg nga koo fekkee di seetaan suñu waxtaan bi nga xam ne mooy waxtaanu diine, jëm ci loo xam ne rek lépp lu xew la fu ngeen munti nekk ci biir réew mi ak si bitim réew mi, ñoo ngi leen di jox suñu loxoy xol di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq itam, di leen baal àq, rawatina nag ñi nga xam ne tout le temps ñoo ngi xëccoo téléphone bi pour dugg. Ñu ngi leen di balu, di leen jéggalu bu baax, di wax loolu ngeen ci ñàkk ci ay koppar, Yàlla na ko Yàlla def ci seen misaanul xasanaat. Xanaa sax su ma bëggee lu leen gën a neex, ma ne comme aj gi ba léegi jeexagul, Yàlla na ko Yàlla def ay billet Màkka nu mu gën a gaawe. Su ko defee ñu nuyu ñëpp, ziyaare ñëpp, di nuyu suñu kilifa diine yi fu ñu munti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen ziyaara, di sukk, di jébbalu, di ñaan ñu ñaanal ñu, waaye tamit ñaanal waa réew mi, waaye ñaanal waa àdduna bi yëpp jàmm, Yàlla na ko fi Yàlla saxal, rawatina nag wér-gi yaram. Wér-gi yaram fi mu nekk ñëpp soxla nañ ko, Yàlla na ko Yàlla gën a tasaare ci àdduna bi yëpp. Suñ si jógee ñun ñaanal suñu ay way dawlu yi, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm, di jaal ñëpp, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, comme niñ ko baaxoo def, rawatina nag suñu doomu bopp, Salimata Gay mu ndaw, Sali mu ndaw, doomu Adja Salimata Diop ak Alsaan Gay ca Dangu, fële ca Dangu résidence. Ñuy jaal Salimu Alaaji Dut Diop Xalil, di ko jaal mbooleem sëtu jaltaabi Kaalidu yëpp, di leen jaal Salimu ndaw mi nga xam ne moo génn àdduna barki démb, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suufu Tëngéej sedd guy, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, xale bu baax. Li ñuy jooy ci moom rek mooy gàtt fan. Di jaal ay mbokkam, mbokki Alsaan Gay yëpp ak mbokki Salimata Diop ak mbokki rahmatullah alayha yaayam May Ndooy. Su ko defee nag ñu ñëw itam di ziyaar, di ñaanal woy tawat yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, delloo leen seen sago, rawatina ñi nekk ci épidémie soj bi. Soj mi xam ngeen fi mu nekk, ñëpp la jàpp. Man maa ngi nii, rawatina ñiy waaj a dem Màkk, ñëpp rek nekk ci soj mi. Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu wér ak jàmm ak salaam. Su ko defee nag mbokk yi, ñu jël nuyoo yi rek teg ko ci niñ ko doon tege. May nuyoo kaaw di ko wax ne ko macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Mu jël nuyoo bi yëpp tegal ma ko ci borom kër yëpp, tegal ma ko ci suñu càmmeñ yi. Nuyoo jigéen ñi ñu teg ko ci suñu yaay Adja Kumba Wali Diagne, comme niñ ko baaxoo defee rek, mu séddale ko yaay yi, jox ci Adja Warxa Mbay, suñu fidèle pèlerin bi nga xam ne macha Allahu taala tout le temps mu ngi ànd ak ñun, def ñu doom, ñu koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Xam ngeen ne ajjuma bi génn, macha Allahu taala, ñuy ziyaare doom yëpp, rawatina ñi ci biir kër gi, Ummi Njaay gañ siri, sama doomu bopp yooyu, di leen wax ne macha Allahu taala xale yu neex a xëy jàkkaarloo lañu. Yal na leen Yàlla defal fan bu gudd ak wér gi yaram, ak ñoom Xadija, bàyyiwuñu kenn. Wax ne ajjuma bi passé, xam ngeen ne ñun ñëpp demoon nañu ca bërëb bu tedd ba, comme lu yëngu lu nekk li ko yëngala ko ëpp doole. Ñu nekk ci weeru aj, nekk ci préparation Tabaski. Ku ajiwul itam yaa ngi waaj Tabaski, Yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko.
Te sama mbokki njaayeen yeeg siyeen yi, ci ñi ma ko sañ a wax, xam naa xar yi moom jàmbat bi bëri na, waaye madame le ministre Aminata Mbengue Ndiaye, comme moom njaayeen la, xam naa ne dina ci taxaw ba bu kenn tiit. Te xar na ku ko am, Yàlla nee na képp koo xam ne am nga, nga rey, waaye ku ko amul it wàcc na la. Ndax ñun bésu Tabaski, comme ñun xam naa dinañ ne kii nag dafa soxor, comme ñun jouru Tabaski léeg-léeg ay ceebu keccax, léeg-léeg ay sardine, yenn saa yi ay fromage la ñuy tabaskee ca Màkkatal Mukarrama, ndax duñ ko tal. Kon nag ñi nekk fii di wàcc seeni affaire ren, bu xar amulee sax ñun dañ leen koy xaw a yéene tuuti. Su ko defee ku amul rek wàcc na la, li suñu sëriñ bu baax bi waxoon, ka ñëwoon di ko ñaan xar, mu ne ko boo demee ba mu toll si ñaan nag, bu boobaa wàcc na la, ndax Yàlla du teg kenn lu mu mënul. Yàlla waaye nag Yàlla na ko Yàlla bëril ba ñëpp daj ci, ba ñëpp am nag, am ay kuy yu baax, bañ a am ay mbote yu ñuy boot ak yooyu di leen yéegal ci ay escalier. Bu ko defee Yàlla suturaal ñu. Su ko defee, macha Allahu taala, xam ngeen ne àndoon nañu ñun ñëpp dugg suñu def état bu Dakar, mooy def suñuy visite. Bu kenn fàtte visite yi, ku ñàkkoogul na nga dem ñàkku ji fièvre jaune bi. Tey tamit il est temps, defe naa sax tey mooy ku ko deful, parce que 10 jours war na koo am. Maa ngi ci dégg docteur Ousseynou, suñu jëkkëru Zeynabou Faye ci amu Grand Yoff, ma ciy jaar di ziyaare waa Rabiatul Adawi yëpp, Adja Sagar Diop. Adja Zeynabou, sëriñ bi wax na keroog ne ñàkku yi war nañ koo def bala moo am 10 fan. Te ñu bëri ñu ngi war a départ fii ay le 14 jëm le 15, le 16, le 17. Kon ñàkku yi jot na sëkk ñu ñàkku ko. Te ku ñàkku ba pare, say këyit, sa passeport ak yépp, bu ko denc, demal nga jox ko fa nga versé woon, parce que yooyu la ñuy dugal ci visa yi. Su ko defee am na vaccin bu ñuy wax vaccin grippe boobu, da lay dimbali pour grippe, ndax grippe bi, feebar bii ñuy daw, macha Allahu taala, grippe moo ko gën a metti. Xam naa sax dinañ ne dara gënu koo metti, waaye grippe bi itam ñu vacciné wu ko. Boobu da nga koy jënd, gouvernement bi mayu la ko, yow yaa koy jëndal sa bopp nga def ko. Su ko defee nga dem ñu mentionné ko ci sa carnet. Bu ko defee ñu wàcc nag dem à temps, te kuy dem bañ a jël sa passeport ak say document pèlerinage dugal ko ci valise bi ngay peser, ndax boo ko ci defee di nga am problème wala nga fàtte ko. Mooy kuy layoo ji fàtte làmmiñ. Kon bu leen fàtte passeport yi, bu leen fàtte billet yi yëpp. Bu ñu leen ko joxee, takk leen ko, teg ko fu jege. Bu ngeen demee, lu gunge gi metti metti ak jooyoo yeeg yooyu. Te nag sax kuy jaamu ji Yàlla, defe naa ne ñëpp dañu war a kontaan, kenn waru ci saalit wala leneen ak leneen, wala dugal ci puukare, togg ay añ ak togg ay njogonal ak yooyu yëpp jaru ko ci. Tàggoo bi daal mooy tàggu jullit ñi nga nekkal, balante ak su ko defee ñu ñaanal la nga dem si jàmm. Yaa nga dem nag à temps, parce que xam ngeen ne pèlerinage dafa bëri ay xat-xat, te dafa bëri aussi ñëppay demandoo. Nga teel a dem 12 heures yi ñu la wax avant vol bi, nga bañ a xaar ba dernier moment nga ñëw fekk avion bi départ, ngay am jafeñ-jafeñ. Indil ko sa bopp, indil ko ñi nga xam ne itam ñoom ngay àndal. Bu ñu demee nag fekk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca dëkkam bu tedd ba, daal di dugg nuyoo, jiital tànku ndeyjoor bi comme ni ñu koy waxee, ñaan ñaan yi nga xam ne moom la ñëpp di ñaan, ziyaare Seyduna Muhammad, nekk ak moom 8 fan wala 5 fan, yaa xam loo nekk foofu. Su ko defee nag nga daal di ziyaare masjidu Quba, Qiblatayni, Uhud, daal di dem Baqiya. Yooyu mooy mazaraat sunna bi yi nga xam ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen loo ci mën a dolli nag pour xam gëstu wàññiwul dara, waaye daal boo demee Qiblatayni, dem Quba, dem Uhud, am nga daal li nga xam ne mooy sunna bi, ak fi nga xam ne 10,000 saxaaba tëdd nañ fa, Ousmane ibnu Affan tëdd fa, Fatimatu bintu Muhammad tëdd fa, doomu yonent bi ñu jigéen ñëpp ak Ibrahima fa la ñu tëdd, muy Baqiya. Aïcha soxna yonent bi, ñaar rek ñoo fa tëddul, muy Sayyidatuna ak Khadija, koo xam ne nag Sayyidatuna Khadija mu nga Màkk, kooku xam ne, waaye am na keneen ku fa tëddul. Kooku nag dañ koy denc, réserver ko pour suñu bopp, parce que temps yi dañuy pirater daal ci affaire yi. Bu ko defee nag bu ñu demee ba Màkka, bu ñu demee ba masjidu foofu ñuy wax masjidu Aïcha, ci kanam tuuti nag ñu dem ziyaare beneen soxnaam bu fa tëdd, waaye tur bi dama koy denc wala ma bàyyi ñi nga xam ne ñooy seetaan ñu wax ma kan la, ndax ñaari soxna yonent bi ñu ngi tëdd Màkkatal Mukarrama, ñeneen ñi ñoo tëdd fële ca Madinatul Munawwara. Nga armal. Armal bi nag waxoon naa leen ne leen ku nekk sa hôtel ngay sangoo, parce que dem ba masjidu Tanim ci ñi nga xam ne ñoo ngi duggee Medina, am na ñoo xam ne nag ñi war a dem di jëkkee Jidda ak kii, am na ñoo xam ne Dakar la ñuy sangoo sol seen armal. Mais ñun Yàlla suturaal nañu, macha Allahu taala, ñiy jëkkee Medina moom abaaru Ali wala nga ne biiru Ali, am na ñu koy waxee noonu, foofu la ñuy armale. Su ko defee léegi nag nga sangoo sa hôtel, solu ba pare, Góor ñi summeeku, woddoo seen benn sër, jël benn bi làmbaayoo ko. Su ko defee ñu armal. Waxoon naa leen demoon nañu ba ci egsi, ñiy def tamattu, ñiy def xiraan, ñiy def ifraat, ñoo ñëpp waxoon nañ leen ni muy demee. Suñu tawaafee, ñiy julli kaaba gi, waxoon naa leen buñ koy julli niñ koy jullee. Waxoon naa leen góor ñi, gis ngeen sama làmbaay bi nga xam ne moom laa sàngoo. Bu ngeen defee li ñuy wax tawaaful qudum, léegi armal bi nii ngeen koy def, comme nii ma def nii rek, waaye du ngeen ko jël jaarale la ko ci suufu mbagg bi nii, benn mbagg bi di feeñ, comme ñu bëri ni ñuy def. Loolu ñu ngi koy def rek ci tawaaf bu njëkk bi, ci ñett yu njëkk yi, fi nga xam ne foofu ngay defee aram di gaawantu. Al itba mooy nii nga xam ne moom la góor ñi di def. Da ngay gis nag ñoo xam ne diiran aj bi yëpp noonu la ñuy def, kooku du sunna, ndax aj bi yëpp mooy nga làmboo ko, macha Allahu taala, comme ni ma defoon sànq. Su ko defee ñett yu njëkk yooyu rek ci tawaaful qudum wala tawaaful umra bi, ci ñi nga xam ne dañoo def tamattu. Suñ si jógee ñu dem Babul Multazam, dem Hijru Ismaila, segam yaataay bi may na la ko, nga dem Maqaama Ibrahima julli fa, dem Zamzam naan Zamzam, robinet yi yëpp ak syndicat yooyu yëpp, li ñuy wax ay fontaine yëpp, ndoxu Zamzam la. Biir xaram ba loo fa naan Zamzam la. Boo ko naanee ba pare nag nga dem def sa Safa ak Marwa. Léegi nag ñibbi sa kër di julli normal. Mu ngi nii, macha Allahu taala. Ah, Vieux Diouf, man kontaan naa ci yéen, parce que nii ngeen ma ko wane nii déjà, zamzamun lima shuriba, ñu wane Zamzam baa ngi noonu. Boo demee ci robinet yi tamit Zamzam la, nga naan, daal di dem nag. Booy dox Safa ak Marwa, saa yoo maree mun nga dagg naan. Ba mu des tawaaf bi nag moom, bu ci sa njàpp tojee, sa tawaaf day yàqu, ndax tawaaf bi julli la. Waaye Safa ak Marwa, bu ci sa njàpp tojee itam wàññiwul dara, da ngay demaat rek jàppaat. Bu la neexee sax nga continuer, du ci charte. Su ko defee Safa ngay njëkkee, Marwa ngay mujje. Toujours ma wax leen ko foofu, nee naa leen ñun jigéen ñi, ñun dañuy daagu ndànk, ndax ñun la woon nag. Inna safa wal marwata min sha'airillah, fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Loolu mooy wone ne ñun jigéen ñi ñoo ko sonne woon, mu nekk sargal bu ñu Yàlla sargal, mu nekk taraanga bu ñu Yàlla jox. Moo tax ñun jigéen ñi bu ñu demee dañuy daagu di doxe ndànk, mais góor ñi nag am na foo xam ne juróom-ñaari aswaat yépp bu ñu fa tolloo, ñoom il faut ñu ñukk xaw a daw nii, ndax nee naa leen cinq étapes la léegi. Su ko defee Safa ngay njëkke, mujje Marwa, ndax Yàlla ci Safa la commencé, Marwa ngay jeexale, muy juróom-ñaar, dem benn, retour deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Du caaginu da ngay wër Safa ba delluwaat soog ne benn. Am na ñu ëppal ñoo xam ne loolu la ñuy def, te bu boobaa day nekk ngaañ, parce que day nekk presque doxu 7 kilomètres, te loolu moom dafay jafe torop. Su ko defee nag ñu toog ca kër ya di julli ji, di lekk, di naan, macha Allahu taala, di dem nag, ndax julli ga foofu ne woon naa ca kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo fa jullee julli bu nekk 1000 ngay am, 1000, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taraanga bi ko Yàlla jox moo taxoon mu ne laa tasuddu rihaala ila salasati masajid. Ñetti jàkka yii rek ñoom moo jar nga tukki pour julli ji fa: Masjidu Haram ak Masjidu Nabawiya Sharif ak Masjidul Aqsa. Ñetti jàkka yi, bu dul ñetti jàkka yi doo dem mukk tukki ngir julli si jàkk. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax nag boo demee si jàkkaam jooju, junniy julli ngay am. Waaye foofu mooy kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ziyaar ko, Yàlla delloo ko ruum. Waaye nag boo demee kër Yàlla fële ca Kaaba ga, ndax inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man daxalahu kaana amina. Macha Allah. Boo ñëwee nag ba dugg kër Yàlla, nga xam ne léegi amatoo tur, amatoo sant, bu dul ganu Yàlla nga tudd. Yàlla nag nee na dag maa gane si, li ma lay njëkk a terale mooy julli boo fi julli rek 100 000 lay doon, 100 000 julli. Macha Allahu taala. Yoon lii rek jar na dem Màkk, lii jar na daw ba dee. Julli boo julli, moo xam farata la, moo xam naafila la, moo xam si biir xaram bi nga ko jullee, moo xam sa hôtel, moo xam masjid Ben Laden, moo xam Tubayshi la, moo xam masjid bu mu mënti doon ci Makkatal Mukarrama, ci haddul xaram bi, ba fa jullee 100 000 prières ngay am, 100 000 julli, benn julli bu nekk. Kon bu ñu demee ñu profito, su ko defee ngay julli di jàng Alquran, macha Allahu taala. Su nag borom kaamil yu bees yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Am na ñoo xam ne fi mu nekk nee nañ ma ren ku liir ñu liir, ku liirul ñu liir. Yàlla na leen Yàlla fay, ndax ijjantu boobu, iqra boobu dafa am lu muy def ci doomu aadama. Kon doon nañu gis ne Sénégalais yi dañ doon am problème mu dem toog di waxtaan wala ñuy xoole rek wala ñuy kocc koccal. Léegi nag ñu bëri ci ñoom Am nañu fullay jàng Alquran ba mën ko. Xam naa ñu bari buñ may seetaan dinañ ci gis seen bopp. Yàlla na leen Yàlla fay, bëgguma leen fi weer. Su ko defee, macha Allahu taala, foofu nag la ñuy nekk ba yawmu tarwiya. Bu ñu nee nag ginnaaw suba la Arafat, kaar yi ñëw nag ci hôtel bi jël si ñëpp nag. Kaar yooyu jël si nag yóbbu la Muna. Léeg-léeg ci yombal ñu dem septième jour, am na ñuy dem huitième jour, mooy ñaar ñëpp a yem. Boo demee Muna nag, ci Muna laa taxawoon àjjuma bi passé, fa laa yemoon. Macha Allahu taala, pèlerin yu bëri di rafetlu pour ñu wax Muna. Muna mooy fi nga xam ne daal, macha Allahu taala, démb maa ngi dégg Chérif Mami Aydara, Yàlla na ko Yàlla fay, may ko gudd fan, mu ciy waxtaan waxtaan bu am solo. Mu ne daal daanaka yow yaa def sa bopp ba nga armalee nekk nga niiw. Sol nga li nga xam ne boo ci génnoon àdduna noonu lañ lay denc. Nee na nag dem nga jullee nga sa bopp, mooy julli nga ñaari ràkku ihram yi. Yaa ngi wax Yàlla, yaa ngi woo. Tey dem nga nag léegi Muna mooy lan? Mooy cimetière ya ci ni mu ko melale. Bu kenn ragal nag, ndax cimetière jarul ragal. Yàgg-yàgg fa la nit ña di tëdd rek. Yàlla na ko Yàlla def rawdatun min riyadil janna, bañ koo def xufratun min xufarin naar. Yàlla na ko Yàlla def jardin ci biir àjjana, bañ koo def ay xóot-xóot ci biir safara. Su ko defee loolu nag fii la ko nit di waajale. Loo ko ragale woon, jaamoo ko Yàlla moo ko gën. Foofu nag Muna loolu lay symboliser. Nga xam ne daanaka yow lu tolloog sa Arabie Saoudite, gouvernement bi li ñu natt mooy daanaka rek li nga xam ne yow boo génnoon àdduna loolu lañ lay denc. Ñëpp tegloo nii, tegloo, tegloo, mais jigéen ak jigéen, góor ña ca góor ña, jigéen ñi sa jigéen ña. Ñuy jox laaye biir suñu mbokku góor ñi, ñuy bañ a ñëw ci tàntu jigéen ñi di toog di waxtaan wala di jaay, wala ñëw toog rek sa jabar nekk fa, nga defe ne yow, wala sa koo xam ne yow sa mahram la, sa doom wala kii, nga defe ne am nga droit tëdd fa, susu ak rawatina comme yére yi li Yàlla xam doy na, sër yi ñuy woddoo góor ñi, ñu bari maîtriser wuñ ko. Kon jigéen ñi nañu yem ca jigéen ña, góor ñi toog ci góor ñi, ñu moytandiku jaxasoo bi. Du mun ñàkk, mais mun nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax foofu bërëbu tuub la, bërëbu fàttaliku sa boroom, bërëbu jaamu Yàlla, di waajal lan bés bi nga xam ne yow xamoo suba kan la Yàlla di wone. Macha Allahu taala, maa ngi koy wax, di ci jaar di ziyaare bu baax ñu baax ñi nga xam ne buñ fa demee dinañ bàyyi xel seen bopp. Mooy nga bàyyi xel ne Yàlla jour boobu day puukarante, dafay tiiñal malaaka yi, ndax malaaka yi bi leen Yàlla waxee ne leen day bind doomu aadama, dañ ko ne: "Ah Yàlla, yow de yaay sunu boroom, ñun nag sellal, tudd nañu sa sell ak sa màggaay, mais dañu ragal boo leen bindee ñu yàq comme ni ko jinne yi yàqe woon." Yàlla ne leen: "Xam naa lu ngeen xamul." Ñu ne ko: "Ah, kon nag maanu nañ ci." Mais bés boobu nag la leen di Yàlla di wàcc ba si asamaan bi ñu tiim di wone nag. Ah, Vieux Diouf, Yàlla kenn xamul ku muy wone, kenn xamul ndax Maam Awa Si lay wone, wala Soxna Fambooj lay wone, wala Mbeen lay wone, wala Ousseynou Dia lay wone, wala Alsaan Diallo, wala Soxna Fat Bintu. Yàlla rek xam, Yàlla xam ki muy wone. Waaye ki nga xam ne fanaan na di ko sàbbaal, fanaan na di wax subuhun quddusun, di wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, di fàttaliku ay bakkaaram, di jooy, di fàttaliku ñi aji ay dawle yi, di wax: "Yàlla, ndax man déwén dina ma fi fekk? Ndax man ren dinaa ko fekke?" Ñooñu loolu ku Yàlla baaxee ba nga egg foofu, war nga am leneen loo tal lu dul xëccoo ay lekk, lu dul buuxante, lu dul toog di jëw, lu dul toog di mititlu, di naqaru xataay ak fii tëdduma, xeejxuma, nangam nangam. Yooyu nañ ko moytu, ndaxte bés boobu bés la pour wéetal sa borom. Yow jëlal sa bopp nga dugal ko si sa biir bàmmeel, nga tëdd foofu, nga xam ne du yow yaay choisir ki lay féete gauche wala ki lay féete droite. Su ko defee mbokk yi, ñu góorgóorlu Muna, bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, xalaat suba ku nekk ñaan Yàlla, Yàlla won ne, Yàlla ne: "Xoolal ma diw ni mu doon sañsee, xoolal ma maquillage am ya mu doon def, xoolal ma poudre ya, xoolal ma diw ni mu doon wate ay mustaasam, tey mu ngi ko bàyyee ak sikkim bi mu sëq." Macha Allahu taala, Yàlla di wone daan ne malaaka yi: "Ñii ngeen waxoon ne duñ ma jaamu, dinañ yàq suuf. Ñii ngeen waxoon ne wa yasfiku dima, ngeen tagg seen bopp, ngeen ne wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka. Tey de këlee nga nële, macha Allahu taala, soxna Diboor Sekk nga nële, wala soxna Aminata Jenn nga nële, macha Allahu taala, ñii de tey ñu ngi may màggal, ñu ngi may taral, ñu ngi tudd sama cellte." Macha Allahu taala, su ko defee Yàlla di wone, kenn xamul kan lay wone, ndax foofu nag Yàlla nee na: "Inna akramakum indallahi atqaakum", ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon taqwa bi foofu dafa war a feeñ. Su ko defee ngay sàbbal sa boroom, Ba ñu nelaw nag, tëdd, léeg-léeg nga tëdd noppalu. Wax naa la Munaa nag dañuy wàññi, kenn du fa julli julli bu mat. Bu la xër dugal si ne nga ne ah, comme fii moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala lii la ñu sant, nga ne kon léegi man damay julli julli yu mat. Déedéet, da ngay def diine du li la jubu, mais da ngay def li la Yàlla santaane. Tisbaar ñaari rakk nga koy julli, takkusaan ñaari rakka, timis ñetti rakka, gee ñaari rakka. Mais naafila kenn du ko fa def, ndax macha Allahu taala ruxsa la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko fa maye. Bu ko defee yow nag, waaye nag li ñu ne wàññi mais doo boole. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy defe ne bu ñu nee wàññi, ñu defe ne dañuy boole. Kenn du boole, mooy doo julleendoo tisbaar ak tàkkusaan, comme ni nga xamee ne soo voyagé, bu la neexee nga def jamu taqdim aw jamu taaxir. Bii doo boole. Tisbaar da nga koy julli moom kese ñaari rakk. Di ngeen gis imaam yi sax dinañu jiite, macha Allahu taala. Ñoom Pape Hann dinañ fa nekk, ñoom oustaz, macha Allahu, azatiza yu mag yëpp nañ fa nekk jiite groupe yi. Ñoom Pape Sow, ñoom Cheikh Ahmed Tidiane, ñoom Cheikh bu Haramayni Sharifayni, maa ngi ci jaar di leen nuyu. Su ko defee ñooñu nag ñoo leen di jiite, ngeen julli julli mbooloo. Lu tax julli mbooloo? Julli mbooloo di nga amaat 27 points. 27 multiplié par 100 000, ñaata lay doon? Kon mbokk yi, dee leen julli julli mbooloo. Moo tax bëgguñu Màkka nga dem toog di julli ci sa néeg wala xaram ba, wala ñu nekk Munaa ngay beddeeku di julli yow kese. Loolu lislaam bëggu ko, parce que booloo la Yàlla wax, na ngeen wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Su ko defee nag, bés boobu nag ñu waajal nag Arafat nag, xëy nag yowmul xashr lay nurool. Mu ngi mel ni bés bi ñuy dekkee ci bàmmeel yi nag di wuyu ji suñu boroom ca atte ba. Nga gis ñëpp jubali Arafat, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñii dugg ci kaar, ñii yore ay moto Jakarta, ñii di dox ak seen tànk, ñëpp làmbaayu, jigéen ñi sol seen armal, ñëpp seen xol yi tooy, ñuy diir nag jëmali Arafat ngir Yàlla. Jour boobu mooy bés bi mu ëpp lu muy jot nit ci safara. Yal nañ ci Yàlla boole Yàlla. Te ren ñëpp a ngi am bégte di wax, xam nga Yàlla dafa fonk bésu àjjuma. Gis ngeen tey bés bu sell la, bés boo xam ne jullit bu nekk da koo war a waajal. Su ko defee mbokk yi, ñu dem Arafat nag. Lan mooy Arafat? Arafat, mbokki jullit yi, mooy li gën a am solo ci aj. Aj yëpp am na loo xam ne soo si juumee am nga loo ko mën a defaree ci rey xar wala rey gëléem wala rey nag. Ba mu des sa Arafat. Arafat moom boo ko ñàkkee sa aj yàqu na, déwén rek, déwén rek. Kon nag même ñi nga xam ne dañoo feebar ba nekk coma, dañ leen di dugal ci ay ambulance, yóbbu leen ñu fekke ji ko, ndax ñu mën a am aj bi. Waxuñu ne taxawaayu Arafat da ngay dem rek taxaw ne jàdd, déedéet. Mun nga dem egg tëdd, da ngay lekk, da ngay sangu, da ngay naan, da ngay def say besoin, mais nag da ngay wéetal sa borom subhanahu wa taala. Ñu julli fa nag tisbaar ak takkusaan bi dañ koy boole, foofu lañ koy boole. Foofu moom tisbaar bi ak takkusaan bi dañuy def benn nodd, def ñaari liqaam. Gis ngeen kon ndekete aj dafa laaj jàng diine, dafa laaj xam diine, dafa laaj maîtriser li ngay def. Wax naa la Munaa ne la doo boole, mais Arafat da ngay boole. Mais soo fa toogoon ba minuit du tax Yàlla ne la jullil ma timis. Te dañ ne timis 5 minutes la, te dañu ne inna salata kanat ala al muminina e kitaban mawqutan. Mais nag bésu Arafat boo fa nekkoon ba minuit ngir ngànt, parce que amagoo kaar wala amagoo oto bu la yóbbu, doo am droit julli fa timis. Nga xam ne aj beneen dimension la. Léegi nag fan ngay jullee ji timis nga may laaj? Mooy da ngay yendoo Arafat ba jant bi so. Ñoom gaa sax heureusement ñoom dañuy tëj Arafat, kenn du génn bu dul jant bi dafa sow. Bu jant bi sowee nag ñu daal di ubbi kaar yi nag ak oto yi, kaar sax, parce que Arafat benn oto bu ndaw du ñu nangu mu dugg fa. Même buuru Màkka bi ci boppam buy dem Arafat ci biis lay dugg. Ñu wutali nag fi ñuy wax Musdalifa, fa nga xam ne fa la ñu war a jullee nag timis ñetti rakka, gee ñaari rakka. Timis kenn du ko wàññi ndax ñetti rakka la. Bu ko defee nga boole sa timis ak sa gee, fanaan. Ñi nga xam ne mun nañoo fanaan, ñi munul fanaan, buñ fa amee diir fa la ñuy fori seen jamra yi. Attention, am na ñoo xam ne dañuy wàcc ci kaar bi rek daw di fari ay xeer. Loolu erreur bu mag a mag a mag la. Waa Sénégal, moytu leen loolu, ndax julli gi moom mooy jiitu. Am na yeneen yoo xam ne dañ naan la boo ko jiitalee wàññiwul dara, mais jour bii, voilà, gis nga, macha Allah, tey daal waa régie moom mention spéciale.
Gis nga nii ñu la wone, suñu wàccee Arafat nag, ñoom ñii ñu ngi nii wone ñi jëm sa jamra ba. Mais bu ñu wàccee Musdalifa, jógee Arafat, ñii ñu ngi sànni jamra, sànneeguñu jamra nag, maa ngi vie, sànneeguma jamra, waaye maa ngi Musdalifa. Musdalifa dañuy wàcc julli timis, julli gee. Suñu paree nag, nit ñi diir nag jëmali jamra ba. Jamra ba après fajar gi la, waaye may nañu, am na heure boo xam ne bu jotee ñoom foofu organiser nañ ko, nga for juróom-ñaari xeer. Ñi fanaan Musdalifa, yonent bi daf fa fanaanoon. Moo tax ñun mag ñi ak néew ji doole yi ak ñi màggete ndaw ak ñi nga xam ne seen yaram neexul, borom tànk yi nga xam ne mënuñu dox, dañ leen di fanaanloo Musdalifa. Ndax boo fanaanee Musdalifa, mbokk yi, soo xëyee buñ jullee fajar ba pare rek, kaar yi day ñëwaat, nga dem Muna. Boo demee Muna nga toog waajaat dem nag sànni ji jamratul aqaba, muy jamra bu mag, benn jamra bi nga xam ne moom la ñuy sànni jouru tabaski kese. Mbokk yi, jamra boobu mooy lan? Mooy jamra bi nga xam ne boo ko sànnee nag, daanaka moo lay génne nag ci aj gi. Mu ngi nii, gis nga, macha Allah, ñooñu ñu ngi sànni, gis nga, par benn ngay sànni juróom-ñaari xeer yooyu, bismillahi, allahu akbar. Ndeysaan, kooku di romb mu ngi niroog Oustaz Yunus Ja ca Thiès, moom rek la ma jox. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, macha Allahu taala. Bismillah, allahu akbar. Jarul nag jël ay xeer, ay dàll ak ay yu diis di leen ko sànni, defe ne seytaane mi ngay xeexal. Yàlla moom nee na xeer bi, bu waxuma nag Binta Jàllo fee xeer ba mu foroon, nga xam ne xeer ba kuñ ko sànni sa bopp toj, waaye xeer bu ndaw bu yem boo xam ne day toll ni haricot vert noonu, haricot blanc. Haricot blanc mooy ñebbe bu weex boobu ñu nekk xam nañ ko. Bu mu tuuti gallaxtaan wala mu nekk lu mel ni ay ban yuy toj, mais na nekk xeer boo xam ne xeer bu yem la, ndax Yàlla lu nekk da koo natt. Ci ñi mën a sànni jil seen bopp, ñi mënul sànni ji dañuy wut ku ñu taw kiil koo xam ne moo leen di sànnil, mais yiw bi benn la, yépp benn la. Su ko defee ñu sànni ko, bismillahi, allahu akbar, ba muy juróom-ñaari yoon, nga wone ginnaaw dem. Soo demee nag, macha Allahu taala, am na lu ñuy wax atahallulu soora, summeeku bu ndaw bi. Mooy léegi mën ngaa watu, mën ngaa, te wat bi itam, macha Allahu taala, yonent bi laajoon nañ ko ne ko ndax dañuy watu wala dañuy wàññi? Mu ne yàlla na Yàlla yërëm ñiy watu, yàlla na Yàlla yërëm ñiy watu. Ñu laaj ko ko ba muy ñetti yoon, mu soog a wax ne wala ñuy wàññi. Kon góor ñi dañoo war a watu bu ñu sànnee jamra ba pare, wëlbatiku nag rendi seeni hadiyu. Ñi nga xam ne ku nekk xam ne ne léegi du yow yaa koy rendi sa bopp, mais da ngay jënd li ngay jënd, macha Allahu taala, mooy ticket yii. Xam naa waa régie dinañ ma ko gën a defal gros plan. Gis ngeen ticket yi, moom ngeen di jënd foofu. Su ngeen ko jëndee, moo xam gëléem bi ngay jënd, gëléem baa ngi nii, wala nga jënd xar, nag bi, wala nga jënd xar bi, mu ngoog, boo ci jënd baax na. Bu ko defee ñu dagg ko, ticket bii ngay am, keneen ki moom, ki la jaay moom mooy gàddu lii. Lii la ñuy yóbbu ca rayukaay ba, waaye du caaginu yow yaay dem di rendil sa bopp, ndax loolu autorisé wuñ ko kenn. Am na ay société yu ñu autorisé, ñooñu nga xam ne ñoom ñooy dem. Gis ngeen affaire baa ngi nii, lii lañ lay jaay foofu ca sa dalukaay ya. Mais am na nag yoo xam ne moom la ñu gën a rafetlu, ndax am na ñoo xam ne dañ ciy dugal yoo xam ne bokku ci, wala di la jaay ay faux. Mais am na yu ñu agréé. Ñi ñu agréé nag, même bu fekkee ne da nga def benn rëcc-rëcc, yii la, façon yii la, mun na bañ a, pas forcément nag mu nekk couleur bi, mais daal nii la ko Arabie Saoudite di defare. Mu ngi nii, mbokk jullit yi, boo jëndee ñu dagg lii, ki la jaay moom lay yore, moom lay yóbbu ca bés ba, ca bés ba nga xam ne foofu lay reyee nag ba. Gëléem moo gën, nag topp ci, xar topp ci, béy soog cee topp. Kon ku amul, ku am njëgu gëléem nga jënd, parce que comme dañ koy séddale miskin yi, lu mu gën a yaatoo, gën a bëree, ci la gën a yiw. Soo ko defee ba pare nag, fa ngay jóge nag dem defi li ñuy wax tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada, mbokk yi, mooy tawaafu aj. Yow tawaaf, yow mi nga xam ne da nga ifraatoon, tawaaf bi nga njëkkoon a def tawaafu nuyoo la. Yow mi nga xam ne da nga defoon xiraan ak tamattu, tawaaf bi ngeen defoon tawaafu umra la ak aj bu dee ci ki defoon xiraan. Mais ki nga xam ne moom dafa defoon tamattu ak ki defoon ifraat, jour boobu aj bi mu tawaaf bi muy def muy juróom-ñaari wër yi, te bu njàppam tojee tawaaf bi day yàqu. Kon da nga koy waajal ba saa yooy tawaaf mu ngi mel ni yaa ngi julli. Li lay teqaleeg julli gi rek mooy booy julli mayuñu la nga wax.
Te tawaaf bi may nañ la nga wax nga ne, ah, xoolal fii, wala bismillah, wala ñaan yi ngay ñaan. Ñaan yi nag amul benn ñaan boo xam ne dañu naan la bii la, waaye boo def rek baax na. Boo mënul benn sax nga mën subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ak ay say ayatul kursi yoog say laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ak yeneen ak yeneen loo mokkal. Ba mu des nag soo egsee nag ci rukkunul yamani, bu boobaa, waa téléphone bi itam, macha Allah, ci ngeen bokk. May leen ma rek ñu eggali tawaaful ifaada bi. Après bu ko defee léegi ñu jël aj bi, ñu jël téléphone bi. Macha Allah, waaw. Kii bi moo kii. Macha Allahu taala, ñu ngi jéggalu. Waaw, macha Allahu taala, bu ko defee tawaaf bi ñu def ko juróom-ñaari yoon. Suñ ko defee juróom-ñaari yoon, ñi nga xam ne dañu defoon tamattu dañuy def Safa ak Marwa, mais ñi defoon ifraat ñoom seen aj day, ñoom defoon nañu Safa ak Marwa jiital ko. Su ko defee mbokku jullit yi, loolu mooy tawaaf bi ñu tawaaf. Bu ko defee ñi ci des yépp daal di dem, macha Allahu taala, dem si hôtel yi nag summeeku. Bu boobaa nag sa aj pare na. Li la dese mooy umra ci ñi defoon ifraat. Ñi defoon tamattu ñoom seen aj ak seen umra yépp jeex na, waaye nag doo fanaanaat Màkk. Da ngay woññeekuwaat nag ñibbi Muna, fanaan fa ñaari fan wala ñetti fan. Soo fa jógee nag ci ngay ñëw ci, macha Allahu taala, ci sa dal delluwaat fa nag. Ya ca des des fa, yañ cay mottaleeg wis yaag, moo xam nga delluwaat Jabalu Rahma, delluwaat Safa ak Marwa, macha Allahu taala, ñu won la fi yonent bi ganee àdduna. Baax naa xam, du force nag, bokkul si aj bi. Yóbbu la aaru Abi Sawr, fa yonent bi làqatu woon ak Abu Bakrin. Yóbbu la itam, macha Allahu taala, xaaru Xira, fa nga xam ne fa la yonent bi jëkka di gisanteeg Jibril, mu ne ko iqra. Yooyu yiw nag yaa ngi koy amee foofu ca Makkatal Mukarram, ginnaaw boo ajee ba pare, ñu defal la loolu muy sa kullu ziyaaru Màkka wala kullul mazaraat la arab yi gën a xaw a jum, ndax Oustaz Fat Kan xam naa ma ngay déglu ak Oustaz Marème Lo ak Soxna Fat Kayre, asatis ñoom Jëmbuloo, ñoom Alimatu Kamara, ñoom macha Allah Bintu Zahra, ñoo ñëpp ñu ngi waajal Màkk gi. Yàlla na ko Yàlla eggali. Su ko defee léegi rek maa ngi jot léegi sama message, sama doom. Xam ngeen tey gis ngeen kanam gi ni mu la nëmee, ndax ngisali Sàll nag lii yow la, bu ma xamoon du ma la teel a maye. Mu ñu koy may borom kër, ñu koy ñaanal heureux mariage, heureuse. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci sëy bi. Nekk salon Ndey Ñang fële ci Taaru, salon Taaru ci Arafat. Ngisali Sàll, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di wax sa mariage suba bi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu yi tamit, macha Allahu taala, ñoom Asou Fall, comme ni ko Oustaz Mor di waxee, macha Allahu taala. Téléphone bi, waaw, kaay, kaay, defe naa na nag dafa mel ni affaire bi dafa xaw a rëcc fii si ginnaaw. Macha Allahu taala, su ko defee ngeen may ñu tuuti rek ñu jël téléphone bi. Ngeen jéggal ñu, tey moom dañ ne woon rek ñëpp dañu ñaanoon ne nañu mottali li nga xam ne moo jëm ci aj bi pour wax ko nit ñi, pour ki nga xam ne dafa dem. Waa, bismillah.
Allo.
Waaw, mbokk, bismillah.
Waaw.
Waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi ziyaar bu baax.
Ñun kay ñoo am lu ñuy jéggalu, ñun ñuy dagg ñuy waxtaan.
Bismillah.
Déglu bee ëpp solo.
Waaw, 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 waaye nag ci ngeen bokk.
Waaw, dëgg la kay.
Kooku?
Man la Néné Sall.
Ah, yow yaay sœuru président de la République, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar.
Waaw kay, merci, ñoo ngi fay bu baax.
Adja nee na avion yaa ngi waaj a fees de, mbaa président jox na la billet?
Man de ba tey gisagu, waaye xam naa bu dul ren rek di déwén.
Ah, kon soxna Marème ma ngi lay dégg ak Dieynaba, Rokhaya Sall bu France a ngi lay dégg, dina la yónnee sa billet.
Allahumma amiin. Na nga def nag?
Maa ngi sant Yàlla, Sall, Sall.
Ñoo ngi ziar rek, waxtaan wi moom demuñu, waaye waxtaan wi am na solo.
Wallaay ndeysaan.
Demuñu moom, waaye waxtaan wi am na solo, macha Allah, ñoo ngi ciy jël.
Yal na ko Yàlla mottali, yal na ko Yàlla mottali.
Amin, amin, amin. Ñiy demit, yéen ñiy demit, Yàlla yóbbu leen ci jàmm.
Amin, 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 yaa rabbal alamin, amin.
Barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, Sall.
Te ñun it Yàlla nangul leen seen aj, te ñun it Yàlla
Amin, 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 amin.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Amin, amin, Sall.
Waaw, foo ngeen toll nag moom, xam leen ni ñëpp a ngi leen di ñaanal, yow ak Oustaz Pa Ann ak yéen ñëpp daal.
Wallaay, wallaay ndeysaan, ak Oustaz Mor ak sama doom Assane Seck. Ñëpp, wallaay ndeysaan, ñoom Taïb Socé, ñëpp a ngi waaj, wallaay. Waaye nag lii ni bu soobee Yàlla TFM dara du leen ump ci aj bi.
Wallaay, loolu
incha Allahu taala.
Wallaahi.
Ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, caméraman yeeg techniciens yi ñëpp a ngi waaj, fas yéene ànd ak yéen.
Ñëpp ak jàmm ak salaam.
Waaw, waaw, plateau yi yëpp dañ koy defee fële ci xaram ba, bu soobee Yàlla ngeen seetaan, dara du leen ump ci aj bi.
Loolu moom wóolu naa ci.
Waaw kay, waa kay, jërëjëf Sall.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñuy di ci jaar di ziyaare, macha Allahu taala, waa HLM Grand Yoff, troisième tranche, Adja Khadijatou Diagne ci waajtaay bi, soxna Asuli, soxna Soda Ndong, bàyyiwuñu kenn, ñoom Maxtaar Jànqa, Ndey Fatou Ba, Baara Diop, madame Won, Ami Won, Rakki Won ak borom këram Mamadou Won, bàyyiwuñu leen ñoom ñëpp, ñoom soxna Ndey Diagne, yaayam sama yaay Adja Fatou Thiam ak Ma Diagne, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Macha Allahu taala, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi ngeen ñëw joxe seen laaj. Bismillah.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soxna Fatou Bintou yaa Rasulullah.
Waaw, ay waay, yow wax nga ma lu ma neex, man xam ne yonent bi rek laa bëgg.
Dëgg la, nu ngi lay siyaare.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ziyaar. Tur bi ak fooy wootee?
Koura Diop, Rufisque.
Adja Koura, maa ngi laa nuyu bu baax, di la ziyaar, di nuyu waa Rufisque yépp.
Maa ngi lay fay. Nu ngi rafetlu émission bi.
Wallaay, jërëjëf Koura Jóoba Juba.
Li ngeen di def rafet na lool, neex na tam.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal ngeen dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Amin, amin, yaa rabbal alamina.
Seen ak yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, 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 Adja Koura.
Nga nuyul ma tonton.
Waaw, Kaaw mu ngi lay dégg, xam naa mu ngi seetaan, macha Allah.
Waaw, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñuy nuyu Ndey Saxa Ndiaye, sama xarit boobu, ak ñoom Adja Oumy Ndiaye, bàyyiwuma kenn, ñoom Khady Ndour, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen wax yàlla na leen Yàlla dénk kaala gi, ak soxna Abu Kan, Binta Diallo, bàyyiwuma kenn. Su ko defee rek ñu xam ne ni ma waxee woon rek ne màkk gi, macha Allahu taala, gis ngeen ni nga xam ne tawaaf bi ni ma ko waxee, boo paree toujours bul fàtte, même bu fekkee yow groupe bi nga àndal da nga réer ak ñoom, dafa am loo xam ne yaa ngi yore sa numéro téléphone. Moo tax képp kuy dem nañ la baaxee téléphone. Bismillah, ki nekk si ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum mbokk mi.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Émission bi rafet na de, ni ngeen ko defee lépp neex na.
Wallaay, jërëjëf. Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Thiaroye, marché Thiaroye.
Marché Thiaroye.
Waaw, ñu ngi si marché bi waaye teewul ñu ngi leen di bàyyi xel.
Waa marché Thiaroye yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngeen def rafet na lool.
Yàlla na waa marché Thiaroye yëpp dem Màkk.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla na ñëpp am billet dem ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Amiin, amiin, amiin.
Wallaay, kontaan nañu si yéen.
Waaw, ñoo gën a kontaan si yéen.
Jërëjëf, jërëjëf. Su ko defee, macha Allahu taala, may ziar Serigne Cheikh Basirou Sène ca Espagne, yaayam Gaysiri Jum ak magam Malick ak seen doom yëpp, soxna Aram Seck, soxna Mariam Diagne. Maa ngi ko wax ne macha Allahu taala, di nuyu madame Tine ak yaayam Kumba Gueye, Ayda Mbène Diop bu Alaaji du Diop Khalil bu maam Fat Kunta, ñoo ñëpp di waajal aj bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen wax ne ñu gëstu bu baax itam. Te maire yi tamit suñu compagnie gi ñuy commencé def tuuti sport di, ndax xam ngeen ne foofu julli gi day gudd. Bisimilah, ki nekk si ligne bi na egg si.
Allo.
Waa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, Adja Binta, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf, kooku?
Man la soxna Safiyatu Ndiaye.
Adja Safiyatu Diop. Adja Safiyatu Ndiaye Jaata, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Jóoba jubba, noo def?
Ndiaye Jaata, Ndiaye Jaata. Xam naa sama yaay Yumaane Ndiaye moom dina ne ah waa léegi soxna Faat Bintu mooy def yi, maa ngi jéggulu ndax sama yaay jooju.
Waaw, dëgg la, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Ndiaye.
Di rafetlu émission bi.
Wallaay Ndiaye Jaata.
Di ñaanal Yàlla.
Waaw, amin.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, amin yaa rabbi.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko Waaw, dëgg la Ndiaye Jaata.
bokk. Woon nañ ci weeru koor wi. Yàlla yàlla jàppale.
Yàlla na Yàlla nangu lépp luñ fa jaamu, yàlla na ko Yàlla nangu.
Ñu aji ji.
Ñëppay dem.
Incha Allah.
Sénégal ñëppay dem, bu kenn am lu ko naqari, ñëppay dem Màkka incha Allahu taala.
Di ñaanal ñëpp.
Ndax boo demee jël ka lay yóbbante nga ñaan ko fa. Foofu Yàlla nee na duma delloo ñaan.
Dëgg la.
Te ku nekk ki lay yóbbu wala ña nga xam, boo demee di nga ñaan Yàlla diw Yàlla bu ko fi umpu.
Dëgg la.
Loolu moo tax waa Sénégal moom nañu préparé rek, ku demul ren déwén di nga dem incha Allah.
Bu soobee Yàlla, yàlla Yàlla nangu ñaan gi. Di ziar bu baax, di kontaan ci yow.
Jërëjëf, Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziar ñëpp, ziar waa Italie tamit.
Waaw, waa Italie moom macha Allah, ñoom Kiné Sey, ñoom Yeya. Wallaay, aji Maguette Tall moom mu ngi fi.
Ak Saliou Ndiir, Saliou Ndiir.
Ak Alaaji Saliou Ndiir, wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Macha Allah, Ndiaye Jaata, kontaan naa.
Merci, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Xam naa rek mu ngi noonu, fàttewuñu kenn, ñoom Aram Samb, macha Allahu taala.
Ak borom këram, di nuyu waa Italie, bàyyiwuñu kenn, ñoom it ñu ngi waajal aj bi, ñoom soxna Astou Fall, xam naa ne tey moom daanuwaat na leer, ñoom Binta Mam, Maam Sarr, bàyyiwuñu kenn. Waaye may ziar nag surtout yonente bi Chérif Ibrahima Aïdara ak Chérif Mami Aïdara mi nga xam ne mu nga tey mu ngi ñu waroon a fekk foofu ca Mantes-la-Jolie, mais malheureusement waajaayu aj bi moo tax mënuñoo dem. Wala Havre, ñoom Jeyna Ndiaye, Amis Binta Si bu Thiès, mu ngi lay nuyu ak Fat Sarr doomam, nee na yéen a fawandoo, macha Allah. Su ko defee rek li ma wax ne, waa, allo, allo, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Fatou Bintou.
Waaw, yaa booy.
Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf, yàlla nañu Yàlla boole yiw bi. Tur bi ak fooy wootee?
Di la bëggee rek.
Maa gën a bég si yéen.
Maa ngi woote France.
Waaw, naka kooku dafa mel ni sama magu bopp la.
Xam nga loolu moos.
Wallaay ndeysaan, eh waay, maa kontaan Samb ma xari.
Wallaay Fatou Bintou, am na 10 ans. Bañ may jox sama paasu Màkka ba.
Wallaay ndeysaan, sama rakk ju, sama xarit bu baax ba. Wallaay ndeysaan, yàlla na ko.
Yaa nga woon ci sama nekk yor sa kaamil ba.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ne lii duñ ñu guléet.
Wallaay, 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 wallaay Samb.
Fatou Bintou, ñaanal ma nag bu déwénee.
Di nga dem.
Ma àndaat ak yow.
Incha Allahu taala.
Ñaanal ma sama tànk yi wér, dégg nga.
Dina wér ak jàmm, shifaan la yughadiru saqaman wala alaman.
Ma di la bëggee rek nag.
Nahnu kazalika, ñoo ngi lay delloo bég bi, di béggee suñu doom yépp.
Changé benn yoon.
Wallaay ndeysaan.
Maa la yar te lii rek laa xam ci yow.
Wallaay dëgg la, dëgg la Kiné, jërëjëf.
Yal na la Yàlla taxaw, Fatou.
Adja Kiné, yow tamit yal na la Yàlla bàyyi suñu kanam. Suñu njaboot giñ la bàyyee, ñoom Binta, Soda, Madu, ñoom Sophie, ñoom Pa Ibnu, doomu ndey Souran yooyu, yal nañu nga fekke seen njëriñ. Seen yaay fa mu tëdd, yal na ko Yàlla yéege àjjana yi, ndax lii ñoo ko doon ànd doon ko waaj.
Wallaay yéen a ko daan
ànd. Ndeysaan, ñoo doon ànd toujours Màkkatal Mukarrama.
Nee naa la keroog ba may jox sama paasu Màkka ba yaa ngi fii ci Alfortville.
Wallaay, wallaay, foofu ci Alfortville, Alfortville, wallaay.
Fajar boobu yor kaamil ba.
Wallaay ndeysaan.
May labbayka allahumma labbayka.
Labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Fu ñu taxaw nga ni ma sama mag ji ñëwal ci sama kanam.
Wallaay, wallaay Samb.
Moo tax delloo nga ma Màkka fii ma toll di wax ak yow.
Wallaay, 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 yal nañ ko Yàlla xéewale ba ñun ñii ñu yóbbu la ca.
Boo taxawee ci télé bi rek maa ngi jàkkaarloo.
Wallaay dëgg la, dëgg la Samb, jërëjëf.
Yaay sama rakk.
Jërëjëf, suñu yaay Soda ye Baawo, yal na xeppee ji àjjana ya gën a kawe. May nuyu Ami Collé Baawo, di nuyu mbaaween yëpp, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Ma di la ziar, di ziar ñoom soxna sëñ Sëriñ Mor.
Waa sëñ Mor, Oustaz Mor Thiam mu ngi lay déglu, waaw.
Bopp jooju Assane Seck.
Assane Seck, Assane Seck sama doom.
Di ziar vieux nag.
Jërëjëf, jërëjëf, vieux, vieux, macha Allah. Macha Allah, amin, amin Samb, amin, amin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Faala maa ngi koy ziar moom it, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Waaw, bu baax, waa France nag ñëpp a ngi lay bëgg a gis nag.
Waaw, waa France yëpp nag maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa Rouen, Ramata Diop, ñoom bàyyiwuma kenn. Macha Allah. Wallaay, wallaay ndeysaan. Oh, jërëjëf, jërëjëf Samb. Jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Macha Allahu taala, wax na dëgg sama mag ju baax jooju, Kiné, yàlla na ko Yàlla delloowaat Màkka, rakkam ju baax jooju, Adja Ndeye Souran Cissé, fa mu tëdd, Maître Cissé, yàlla na la suuf Tuuba sedde guy. Macha Allah, at mu jot ñoo ko doon bokk. Su ko defee, aywa, ki nekk si ligne bi na egsi, bismillah. Ñuy nuyu Adja Sala Touré, doomu Adja Fat Sall, Ndey Kumba Diop bu Ayda Thiam ca Thiès, bàyyiwuñu kenn, macha Allahu taala, di ziyaara, di nuyu ñoom ndey, ni ma ko waxee woon rek, macha Allahu taala, ñoom Pape Cissé, Weli Ngara, Binta Traoré, Seexu Jaaro, Maysa Gay, Adama Kanté, doomu Ayda Kassé, di jarbaat ci Mbay Sey, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, Ndey Penda, bàyyiwuñu kenn. Bismillah, ki nekk si ligne bi, vieux, mun nañ ma ko jox ba tey rek.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Fatou Bintou.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar, man la Bassirou Gueye, Gabon laa wootee.
Wallaay, nga ne tur bi?
Waaw, Bassirou Gueye.
Alaaji Bassirou Gueye, maa ngi lay ziar Gueye Ndioro.
Waaw, ñoo ngi leen di doon ziar bi.
Jërëjëf Gueye.
Waaw, di leen wax ne ñoo ngi leen ci weeru koor bi ci conférence bi ñuy defal suñu soxna yi fii.
Wallaay ndeysaan, ah waay, maa ngi namm seen dëkk boobu. Ana Adja Fat Coro, ñoom Anta Sey, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Anta nag namm naa la.
Ñoom Fatou Seck, ñëpp ñëpp di leen nuyu lu bari.
Macha Allah, macha Allah. E waay, yéen a neex dëkk waay. Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi kontaan, ñoo ngi kontaan bu baax a baax tey.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf Guèye.
Waaw, dafa am ñaar benn laaj moo bëggoon a laaj rek ci sànni bi.
Ci waa, bisimilah.
Waaw, ndaxte jumaa yi may jullee ci àjjuma bi, dafa am jumaa bi passé, àjjuma bi passé.
Waaw.
Waaw, ilimaan daf ne bu ñu dee sànni jamra, càmmoñ ñu koy sànnee, te mu gis ci reportage bi ñu sànni loxo ndeyjoor.
Ah, dafa ne ilimaan
moom nag nee na ku sànnee loxo ndeyjoor, mu ne daal loxo càmmoñ ngay sànnee jamra.
Ah.
Nee na ku sànnee loxo ndeyjoor amoo jamra. Léegi daal mooy laaj ba xam ban la ci daal.
Waaw, macha Allah. Ah, wax dëgg yàlla nag de, xam naa ñoom oustaz moo ne ñoom Tayib, loolu moom man daal li ma xamoon ne mooy sànni bi daal loxo ndeyjoor bi lañu, li ma liir yépp daal jotuma cee nemmeeku loxo ndeyjoor ak càmmoñ. Xam nga comme man aayuma bu baax, xam naa ñoom oustaz Mor a ngi lay dégg ak ñoom Tayib, ndax man defe naa maa ngi ci ay 30 aj, waaye ñun daal loolu moom bu ma demee dinaa ko gën a gëstu. Àjjuma bii di ñëw ma wax la ci ndax càmmoñ bi la wala ndeyjoor bi, ndax ñun daal li ñu wax mooy nga sànni daal par benn xeer. Léegi loolu moom, jataay boobu moom wax dëgg yàlla liiraguma ko fenn, mais àjjuma bii di ñëw bu ñu demee ci kàggu gi dinañ ci gëstu bu baax, bu ko defee ñëpp jàpp ci, dinañ la ci tontu bu soobee yàlla. Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf Guèye. Wallaay jërëjëf, yàlla na la yàlla fay. Wallaay macha Allah. Jërëjëf. Wallaay amin, amin, amin yaa rabbal alamin. Waa kay, bu ko defee mu ngoog, bu ko defee ñuy kontaan ci Bachir Gueye moom wootee ba Gabon, ñu ciy nuyu waa Gabon yëpp. Soxna Anta Sëy nag namm naa la, macha Allah. Naa wax sama yaay Kumba Waal ne ko na Anta nag na ñëw, ndax fi mu nekk, macha Allahu taala, aj gi daf ñuy wéetal. Su ko defee bàyyiwuñu kenn, waa Gabon suñu xarit yi nekk foofu yëpp, su fedde Fatimatu bintu Rasulullahi, Haalpulaar en wonɓe toon ɓe, Aissata Ndiadda en ganda hitande fof, hujaajuji maɓɓe ko ɗo ɓe nuldata ɗum e Dakar, min jaada e maɓɓe. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, machallahu taala. Mi weltima e fedde Fatimata bintu Rasulullahi. Onon Haalpulaar wonɓe toon ɓe fof, on jarama, yo Allah yoɓ mon moƴƴere, machallah. Su ko defee, machallahu taala, ko ki nekk si ligne bi na egg si, bismillah.
Allo.
Allo, mbokk mi.
Adja Fatou Bintou.
Waaw.
Man la Adja Anta Thiam.
Ah, soxna Anta, maa ngi ziar Thiam.
Ñoo àndoon daaw Màkka.
Waaw, ñoo àndoon Thiam, pèlerin yu neex a àndal, jërëjëf Thiam.
Maa doon protéger Adja Xarit Fall.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Fàttewuloo ba.
Déedéet, ay yii yéen kenn du leen fàtte. Seexu Màkka kenn du ko fàtte.
Wallaay, wallaay, wallaay. Wallaay, maa ngi lay bëggee rek di kontaan ci yow.
Nahnu kazalika.
Namm nañ la.
Maa leen raw, mbaar yéen a ngi waajal ren rek.
Ah, maa ngi waaj, bëggoon naa dem ren, waaye nag xam naa rek ñaanal ma feeg déwén ma ñëwaat ñu ànd suñu ànd bu neex ba.
Incha Allahu taala di ngeen demaat yéen ñëpp, moom daal Màkka moom na nekk rek suñu programme.
Ba fu nekk nga dugal ñu fa kañ, macha Allah.
Wallaay, loolu moo ñu war, loolu moo ñu war, loolu moo ñu war.
Trajet bi de ni nga ko waxee rek noonu nga ñu ko defale.
Wallaay.
Waaye yow fenn Jóob.
Wallaay, wallaahi ñoo ko bokk.
Ñu ngi lay ñaanal.
Wallaay, wallaay Thiam. Jërëjëf.
Yàlla na la fi yàlla bàyyi, guddal la fan, nga am 100 at ak fanweer di dem Màkkatal Mukarram.
Te mais bu amee 100 at du ma màgget, du ma, ndax man commencé naa naax.
Doo màgget, di nga dem.
Xërëm bi laay bañ de, xubidaas.
Dangaa dem Jóob, billaay di nga dem Jóob.
Waaw.
Yàlla na la ñu yàlla fayal, kontaan nañu torop.
Amin, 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 amin.
Sa numéro nag laa bëgg, Adja Xari laa ko doon laaj waaye jotuma ko am, xam nga fële jotuma am sa numéro.
Waaw, léegi bu soobee yàlla bul coupé, ñoom Alaaji Vieux dinañ la jox ñëpp, ndax léegi ñëpp alaaji lañu.
D'accord.
Wallaay dinañ la jox léegi numéro bi incha Allah.
Incha Allah, waaw, ñu ngi kontaan bég ci yow.
Wallaay, wallaay, jërëjëf.
Nuyul ma Kaaw ak xale yi.
Kaaw mu ngi lay déglu, mu ngi jàkkaarloog moom, xam nga bu xesee ba commencé moom dara du ko ci rëcc.
Yàlla jàppale ba ñu àndaat di delluwaat.
Incha Allahu taala ñoo koy bokkaat. Ay waay ndeysaan, macha Allah, ñun mënuñu leen a fay, yàlla na leen yàlla fay.
Yow tamit kenn mënu la fay, dañ lay bàyyi ak yàlla rek, yàlla na la yàlla fayal.
Amin, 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 amin Thiam.
Maa ngi lay bàyyi ndax ñeneen ñi bëgg a dugg.
Jërëjëf, jërëjëf. Su ko defee madame Sow.
Du ma quitté ndax ma jël sa numéro, léeg-léeg ma lay woo di la nuyu.
Waaw, léegi nañ dinañ la ko jox léegi incha Allah. Waa régie, joxal leen ma ko sama numéro, ndax xam ngeen ne koo bokkal dem Màkka mooy sa mbokk. Ñoom Khady, madame Sow, Khady Diop.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum asalaam.
Waaw, mbokk mi, fooy wootee ak tur bi?
Adja Faat Bintou, maa ngi woote campement Ngekoox.
Waaw, ndeysaan, na nga def? Naka waa campement?
Ñëpp nga fa, man la Adja Mame Daba Diouf.
Maam Daba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar bu wér, maa ngi lay ziar bu wér, Diop.
Jërëjëf, Diouf.
Waaw, Waalo yëpp a ngi lay nuyu, ñu ngi toog nii jàkkaarloog yow.
Wallaay ndeysaan, maa ngi leen di nuyu, di leen béggee.
Saa su ne Dañuy bëgg dugg rek, ligne bi day xat.
Waaw, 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 dëgg la kay, gisoo bu ñuy tàmbali sax ñoo ngi jégalu.
Wallaay, ñu ngi lay ziar ñun ñëpp, daayira ak Ahbab.
Wallaay ndeysaan.
Ñun ñëpp ñu ngi lay nuroo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci turu sëñ Mbaye Sy Mansour, ñun ñëpp ñu ngi lay Wallaay Walaaxal Diop, ñun ñëpp ñu ngi lay bëggee.
Wallaay ndeysaan, sama papa ju baax jooju si Malick. Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla, soo demee, boo demee Màkk, bu ñu fàtte.
Duma leen fàtte mu kenn sañu ko.
Nañuy ziar Seydina Muhammad ak saabaam yu baax ya.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Adja Faat Bintou, bëgg nañ la lool, waay waay waay.
Wallaay, man maa leen gën a béggee.
Bëgg nañ laa gis ka maa ngi ko wax, wallaay bëgg nañ laa gis.
Non, xam nga ren sama nijaay bi nekk foofu, Pape Cissé, ki nekk Wélingara.
Waaw.
Borom këru sama yaay Fatmata.
Waaw.
Day dem.
Wallaay.
Bu ñibbisee nag moom ganale gi.
Waaw.
Ah, nañ pa for leen tabala yi rek.
Bu soobee Yàlla.
Xam ne bu soobee Yàlla duma ko yàq.
Dina bu soobee Yàlla dinaa fa teew bu incha Allah.
Incha Allahu taala, incha Allahu taala.
Ñu ngi lay bëggee man Adja Mame Daba Diouf, saay su ne damay toog di sax di la gént, Faat Bintou.
Wallaay, Wallaay, ñoo ngi leen di béggee, di béggee ñëpp.
Maa lay mën a giñal nag ci samay soppe laa la boole.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fekk sa fan.
Jërëjëf Diouf. Amiin yaa rabbal alamin.
Yéen ak groupe Walf TFM yëpp.
Amiin, amiin. Waa TFM yëpp a ngi lay béggee.
Maa ngi lay béggee, Maa ngi lay ziar, di ziar waa Tivaouane yëpp.
Anniversaire bi ñu nekk. Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Di ziar Pape An, sama soppe doom boobu.
Wallaay, wallaay, Pape An soppe ñëpp.
Wallaay, Tafsir Gueye.
Tafsir Gueye ñoom.
O Waalo Waalo dafa bëgg mbokkam.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi nii ci salle bi di la bëggee.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Di nuyu sama àllaaji boobu Amadou Sarr Niang.
Wallaay ndeysaan.
Moom tam mi ngi lay bëggee, mi ngi lay bëggee.
Wallaay ndeysaan.
Ay su ne wax dëgg Yàlla ñuy bëgg a dugg waaye duñu mën a dugg.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jaa ngeen jëf.
Yal na leen Yàlla fay. Macha Allah, may bëgge waa campement, di bëgge waa Mbour. Bisimilah mbokk, salaamaaleykum. Bisimilah. Bu ko defee ñuy bëggee rek Adja Ngone Ndooy Njañ Maali Maram Ndooy ca Thiès, di mbokk sama yaay Salimata Diop, di ko nuyu, di ko ziyaar, sama soppe boobu nga xam ne mu ngi ma koy wax waaye maa ko gën a sopp. Ndax ko bisimilah, waa joxal yaay booy nag téléphone bi. May nuyu waa Tamba, ñoom Binta Mbàkke, bàyyiwuma kenn, macha Allah, waa Wélingara, ñoom Sala Diop, waa Sénégal yëpp, Mauritanie, Gabon, Gambie, macha Allahu taala. Bisimilah, bisimilah.
Kan, soxna Fatou?
Waa, bisimilah, man la, jot nga ma, exil.
Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, waaw, soxna Fatou.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi ak fooy woote?
Ah, man la Sabine Fant bu dëkk Daaru Xuddoos.
Ah, naka waa Daaru Xudus?
Ah, li ngay wax de neex na ma.
Wallaay ndeysaan, déglu ci téléphone bi.
Waaw.
Waa ndeysaan, naka mbokk yëpp? Ñoo ngi ziyaar waa Daaru Xudus yëpp.
Waaw.
Jërëjëf waay.
Ndax man xale laa.
Waa ndeysaan, yàlla na nga nekk doon mag mu am ñam. 14 at, eh waay, yàlla nañ dund ba nga am 100 at ak 14.
Waaye koroog damaa gis lu mel ni, allo, waaw.
Waa, maa ngi lay déglu nen ne tuuti.
Maa ngi lay dégg, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm. Yow déglu ci téléphone bi, bul déglu ci télé bi wala rajo bi.
Waaw, Daaru Xuddoos.
Waa, nga ne dangaa gis lu mel ni lan keroog bi nga loolu nga wax léegi?
Waaw, ay seetkat.
Ay seetkat.
Ah.
Nga ne loo gis?
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, mbokk moomu ubbi, xam naa dégg bi neexul bu baax. Xam naa après dina duggaat wala mu am sama numéro téléphone. Su ko defee ni ñu wax rek, ñuy nuyu bu baax Adja madame Sy Ndeye Mbeng, waa AFDES, waa les filles de policiers, ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi waajal yoonu Màkka bi. Macha Allah, ñoom ñëpp ñuy yónnee message, macha Allah, di wane ne ñu ngi bëgg a dugg. Waa HLM Grand Yoff troisième tranche. Bisimilah mbokk. Adja Zeynabou, madame Seck, ñooñu ñëpp di waajal taxawaayu Arafat bi, ndax am nañu yaakaar su dee àjjuma baax na, bu dul àjjuma itam ñu wax ne buñ fa demee ku mën a dimbali sa moroom rek na ko dimbali ci lekk gi, ci naan gi, ñu bañ a ñu rang, bañ a def benn bousculade.
Allo.
Allo, salaamaaleykum mbokk.
Maaleykum salaam, man maa woote woon sànq.
Waa, tur bi ak fooy woote? Yow yaa woote Daaru Xuddus?
Waaw, man maa dama lay wax.
Waaw.
Damaa gis lu mel ni règle, li may wax nag bokkut ak thème bi nga jël tey.
Waaw, waaw, wàññiwul dara yaay booy, yéena ko moom, lu ngeen wax rek luñ ci xam ñu tontu leen.
Waaw, dama mel lu gis lu mel ni règle démb ak
Lu mel ni deret.
Waaw, lu waaw.
Waa, deret mu xaw a chocolat, xonqul.
Waaw.
Yaa ngi koy soog a njëkk a di gis waaye wala daan nga gis?
Ah?
Ma ne yaa ngi koy soog a gis wala daan nga gis?
Maa ngi ko bëkk démb.
Bërki démb nga ko gis, ndeysaan.
Waaw.
Waaw, léegi nag xam naa ne deret jaa ngi ñëw, moo ciy topp.
Moo ci topp.
Waaw, boo ko gisee.
Waaw.
Da ngay compter ñaata fan la léegi, kon léegi dootoo julli, da ngay arrêté julli bi. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Da ngay arrêté julli, arrêté woor. Bu doon ne koor, weeru koor la, da ngay arrêté, doo dugg si jàkka ji, doo laal alquran, téere alquran. Bu dee da nga doon jàng alquran itam, da ngay arrêté jàng alquran bi ba nga set, ba deret jooju set. Léegi na da ngay wax sa yaay wala ki nga nekkal ñu jëndal la ay tampon, am na yu ñuy jaay yu jigéen ñi di def, nga boole ko defar ba mu baax, sol sa silip, takk sa sër ba mu dëgër, ba nga xam ne denn saa yu dindi kii yee nga dindi ko, ah.
Deret ji laa gisaguma ko, loolu rek laa gisoon.
Loolu rek nga gisoon ñaari fan.
Waaw.
Waa, léegi loolu moom du la teree julli, du la teree, kon deret ji xaar ko rek, bàyyi ko xel, foo toll ngay bàyyi xel sa bopp, dégg nga?
Waaw.
Waaw, boo ko gisee nag, lii ma la wax nga bàyyi. Léegi nag, kon léegi xam nga, kon léegi jànq nga.
Waaw.
Léegi lépp lu war sa yaay ci julli ak woor ak wax lu baax war na la.
Waaw.
Te itamit léegi nag dootu xale yu góor yi da nga leen di moytu ba nga am jëkkër.
Waaw.
Waaw, benn xale bu góor bu mu la jege, bu la kenn laal, doomu Fat Bintu nga. Ku la laal moom bu ma ko jàppee du baax, dama koy dóor caw yari yoon. Léegi préparé nga ci àdduna, léegi macha Allah, bu la Yàlla mayoon borom kër, pare nga pour nekk jigéen, nekk jigéenu biir.
Waaw.
Léegi nag muskàllaf nga, léegi nag da ngay julli, dootoo tardé julli, da ngay muur sa yaram, dootoo def bopp neen, da ngay lépp lu war sa yaay daal ak sa bàjjen ak man mii, lu ma war ci diine léegi war na la neen di tuuti. Yàlla na la jig, Yàlla na la jig, macha Allah.
Man kay maa ngi lay seetaan, moo tax ma woo la nii.
Wallaay kontaan naa, kontaan naa.
Man nag dama laa bëgg trop, maa sa premier fan.
Wallaay d'accord naa, jox naa la ko, bu doo ko xëccoo kenn.
Bëgg naa la trop.
Wallaay ndeysaan, kontaan naa, Yàlla na la Yàlla gën a dëgëralal si lu baax li nga nekk. Waa kay, jërëjëf, nuyul ma waa Daaru Xudus yëpp, bég nañu. Macha Allah, suñu doom jooju li mu laaj am na solo. Fàttali na ma sax, yow gis nga li mu laaj, yow mi may déglu te ngay waaj a dem Màkk, te nga ragal régal bi wala deretu wasin bi, wàññiwul dara ci aj bi. Du la teree armal, lenn rek nga dul def, doo tawaaf moom ba nga xam ne deret bi set na, nga soog a tawaaf bu baax. Doo dugg si jàkka yonent bi, doo ko ziyaar. Bu dee da ngaa gis régal, bëgg a ziyaar jour bi ngay ñibbi, fekk régal bi setul, da ngay dem ba ci ginnaaw. Boo wanee ginnaaw ba nga xam ne yaa ngi seen xubba xadra bi ci cour bi foofu, may nañ la nga toog ziyaar yonent bi, waaye doo dugg nag ci biir jàkka ji. Dégg ngeen bu baax, doo dugg si biir jàkka ji, mais mun nga demit ci baqi, ci miir bi nga taxaw foofu ñaan. Yeneen jàkka yi ngay ziyaar yëpp di nga dem xool. Uhud moom mun nga yéeg ci montagne bi, terewuñ ko ku am règle, mais doo dugg masjidu Quba bi nga xam ne fa ngay jullee ñaar rakk, yow doo julli, mais boo wàccee ci kaar bi da ngay taxaw noonu rek seetaan, ñaan, julli, kii, astaghfirullah, ñaan sa soxla, ñaanal ñi la yónni woon, mais doo julli, yow mi gis régal ak yow mi yor deretu wasin te dem Màkkatal Mukarrama. Mais nag jouru armal bi da ngay defaru ba baax, sol sa armal. Bu ñu eggee biiru Aliyun, bu ñu gisul régal di dugg si julli bi di julli, yow doo julli, waaye foofu di nga taxaw ci wàcc si kaar bi, taxaw ci kuur bi, daan ne: "Yàlla sama boroom, maa ngi fas yéenee dugg ci umra wala aj." Foofu ngay yéenee yow tamit. Mais nag du caaginu dangaa gis régal rek nga ne duma armal ba egg Màkka. Bu ko defee da ngay rendi, dafay am lu yàqu ci sa liggéey bi nga doon def. Kon yow mi gis régal, kon gis nga, fàtte woon naa loolu, wala nga nekk ci deretu wasin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog nee naa la ba mu armalee foofu ci abaaru Aliyun, fa la Asma bintu Umays juree doomam jooju di Muhammad ibnu Abi Bakrin, nga xam ne Abu Bakrin Siddiq bi Jaafar génnee àdduna moo ko takkoon. Ba mu ñëwee moog yonent bi, fi ñuy kàbbare rek ñu yow ne yonent bi Asma am na doom. Yonent bi ne nee leen ko na defaru ba deret ji bañ a takk fenn ci ay Armalam mu armal. Kon ndekete deretu wasin ak deretu régal terewul armal ci jigéen, wàññiwul dara. Di nga armal, waaye nag doo julli ñaari ràkk yi, te du wàññi dara aussi ci sa aj, du ci yàq dara. Pour mu gën a leer ci bopp xale yi nga xam ne macha Allahu ñu ngi dem di aji Màkk. Jànq ju ndaw ji ma ci ziar, Dibor Seck, pharmacien fële ca Nioro, di waajal yoon bi moom it, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ñu dem ak jàmm. Ku mën a jël aussi garab yi nga xam ne moom ngay jël pour téye sa régal, araamul. Koo xam ne nag sa organisme day perturbé wu, nga ciy bañ a dugg, ndax su dee sa règle, sa cycle guddul, 4 jours wala 6 jours, mun nga koo muñ. Bu dee ñi nga xam ne ñu ngi dem Médine, moo tax ñii dul yàgg Médine di am problème boobu pour mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp koo xam ne moom di nga fa def 8 jours wala 7 jours, di nga am chance sa règle pare nga dem fa. Am na ñoo xam ne ñu bëri suñ demee Médine, stress bi ak tiitaay bi mooy tax sax mu déclencher seeni règle. Loolu day am, mais yàqul dara ci aj bi, ndax ndaw la, ndax ku la gën gisoon na fa régal, muy suñu yaay Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, ba yonent bi moo tax moo waral masjidu Tanim mu dem fa armali pour def umraam. Kon bu la fa dalee, bul jooy, bul du yàqu sa aj. L'essentiel nag fan yooyu di nga toog xaar ba mu kii, nga soog a dugg ci xaram bi, soog a dem tawaaf, def sa Safa ak Marwa. Safa ak Marwa sax du ci condition, mais Safa ak Marwa bi dafa dugg ci biir jumaa ji, te ku gis régal nekk ak janaaba wala nga gis deretu wasin, duñ la may nga dugg si biir jàkka. Loolu moo tax da ngay toog sa dal, wala ngay dem di def sa yeneen visite, wala ngay dem di leneen di ñaan. Teewul nag mun ngaa léemu, mun ngaa def say tasbihaat, mais jàng alquran, yëkkati kaamil bi di ko jàng, ndax laa yamassuhu illal mutahharun, ku setul du laal kaamil. Moo xam moo tax kaamil yi ñuy def ci oto yeeg ci bibliothèque yeeg yooyu yëpp, suñu amee jànq ñu jaaraale ci loolu. Dañ ci gën a waxtaan bu ñibbisee Màkk ak jàmm ak salaam. Waaye daal ci gàttal mooy yow mi gis régal wala deretu wasin, yàqul dara ci sa aj. Vie defe naa bu amee ku nekk si ligne bi ñu jox ñu ko. Bismillah. Waaw, su ko defee léegi li des rek mooy ñu gën a góorgóorlu, macha Allahu taala, ci góorgóorlu ci ne ñu ngi egg fi ñuy war a yëkkatee jotaay bi. Kon tënkal naa la aj, wax naa la ne la tawaaf la, dox la, naan zam-zam la, sànni jamra la, taxaw Arafat. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci tënk. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ni ma ko waxee woon rek Adja Fambooj Mbeen, ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal aj gi, Ousseynou Dia, di ci ziare waale Jamal, xam naa ci barke Ousseynou lay duggee, ak Alsane Diallo ak Fatima madame Ndaw, maam Awa Si waa Arrahma. Di leen wax ajjuma ba ajjuma bii di ñëw incha Allahu taala. Kaaw, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu suñu mbokk yépp, mboolem ñi nekk biir réew ak bitim réew, waa France bàyyiwuma kenn, Italie, Norvège, yaay Kumba Senghor bàyyiwuma la, macha Allahu taala, ñoom na fi mbay. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla may ñu xajjan mabruuran wa saayan mashkuran wa zanban maafuran wa tijaratan lan tabuur. Wa axiru daawaana ani hamdulillahi rabbil alamin. Ba ajjuma bi di ñëw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماء.